Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaar di nuyu kulluhum ku Yàlla atte suñu kàddu agsi ci moom, di jiital ndokkele boobu ki daraja woo daraja jotaay bi yépp ci maqaamaam di Mawlana Cheikh Souleymane Niane ki ñu yar, di ndokkele bés bi bu wér ki ko darajoo ci toogaayam bu sell bi di Cheikh Ibra Fall Mbudaay, di Cheikh Ibra Mbóoj, moom la ñuy wax maam Cheikh bu sang ñaan, te mu mate ko lool ci saayir ak ci baatin. Di ko ndokkelee taalibeem bu baax bi di suñu doom baay Juuf, waaw sëñ Modou Sène, wax dëgg Yàlla nga xam ne moo yar jëmm ji nga xam ne tey baas bi moom moo ko taxawal. Waaye ñu ngi jël suñ nuyoo daal di ko koy jox, mu joxal ñu ko képp koo xam ne mu ngi ci barab bi. Ñu ngi ndokkeel itamit Cheikh Souleymane Sarr nga xam ne démb rek, ndax barki démb lañ toogoon ci jotaayam, mu doon ndamu Cheikh Moussa ci barab bi, mu teewaat fi tey, ñuy teg nuyoo ci loxoom mu wasaaral ñu ko ci fi mu war a àgg. Su ko defee ñu jublu ci mbir mi nga xam si képp koo xamante ne jullit lay oowee boppam war na ci moom tey mu fexe ba gëstu ko, ba lijjanti ko, ba liññati ko, ba xam lan moo nekk ci biir. Ndax woykat ba dafa ne lu waay xamul baatin ba du ko fonk, te lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Bi nu dajee loolu ci Yàlla, ci la nu xam ne boo nee Yàlla te tegoo ca dara kenn du jëriñu. Ndax Yàlla bi mu toogee ci boppam moom képp la woon, mënoon na lépp, borom bi xamoon na lépp, waaye borom bi dajoon na fépp, waaye borom bi manqué wuloon fenn. Loolu kenn sañu koo sikki sàkka. Lan moo tax badihu samawati wal ard iza qada amran fa inama yaqulu llahu kun fa yakun. Quand Allah créa les cieux et la terre, c'était à partir du néant. Yàlla bi muy bind asamaan ak suuf boobu dara newu fi woon lu dul Yàlla. Amul fenn fu Yàlla tibbee dara di ko defar lu dul ci boppam la tibbee defar lépp. Kon nag deesatu fi làmb dara di ko daj te duñ ko ci daj moom. Deesatu fi xam dara di ko xam te duñ ko ci xam moom, mbaa ñu koy yëg. Moo tax ki dàq jàngale tawhid ci àdduna muy Cheikh Moussa, xam nga li mu wax? Dafa ne loo dégg kaddu Yàlla la, loo gis jëmmam la, waaye loo yëg kattanu Yàlla la. Waaye loolu nag dafa deseer leer réew mi ñu nekk muy Sénégal. Ndax Sénégal dëkk la boo xam ne war nañoo gëstu waa kër Cheikh Moussa bu baax. Li tax ñu war leen gëstu mooy jaamu Yàlla du hut ay yëngatu, waaye ab yëg-yëg la. Kenn ku nekk xam na ne boo jullee ba pare Te tawhiid toogul ci yow, amoo julli. Te julli nekk lu baax. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli lii lay def ci nit. Lu baax lay indi, di dàq lu bon. Ndax day dindi ci yow ñaawteef yi ak yiñ sib. Te loolu kum génn ci yow, sa saayir baax na de. Mu dese la lan? Mu dese la gindeeku ci Yàlla. Baatu gindeeku nag, boo ko waxee tey, ñu ne la gindeeku mooy lan? Ñun lii lañ xam ak lii ak nangam ak nangam ci lislaam. Baatu gindeeku bi ngeen di wax, ñun xamuñu ko. Nañ lijjanti baatu yahdi yi, lu muy def ci Alquran. Yahdi mooy lan? Muy gindi. Wa yahdi bihi man yasha. Yàlla mooy gindi ku ko neex. Wa mimman xalaqna ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi yaxdiluun. Yahdi, Yàlla moo bind ñépp, nee na waaye afin que les uns guident les autres. Yàlla mu ne maa bind nit ñi, waaye ñenn ñi nag ñooy gindi ñeneen ñi. L'islam mu ngi mel ni ñu ne la orange baa ngi nii, nga jël orange bi rek tàmbalee yëy te xolli woo ko, du sotti. Moo tax débat bii nga xam ne moom la waa kër Cheikh Moussa soulevé tey ci àdduna, du ma wax sax Sénégal, ci àdduna, mosut leeree noonu. Te ci xarnu bii la war a leeree nag, ci xarnu bii. Lan moo tax? Ndax lépp lu ñuy wax ci jaam dina jàkkaarloog boroomam fii ci kaw suuf, di wax ne nit dana fannaa ba jeex ci Yàlla takk. Nit dina dem ba nekk waliyu, te waliyu doon cëru Yàlla. Waaye nit dina xam Yàlla ci xam-xam boo xam ne dootul amati sikki sàkka ci boroomam. Yàlla rek a nekk fépp te manqué wut fenn, muy kulliya. Yii yëpp boo leen boolee, ñooñ ñi nga xam ne tey ñoo gën a fës ci mbir mi, di ci débat lu bari, mooy ahlu sunna. Wax nañu ne ci bidaa ngeen nekk, ci ndof ngeen nekk. Ponkal mu toll ni Yàlla, ngeen ne yéen da ngeen koy gis. Ñoo ko wax. Wax nañu ne ngelaw kese mënoo leen koo gis, ngeen ne da ngeen gis Yàlla. Moo tax waa ji li mu wax rek a ci nekk. Ku mënul te bàyyiwoo, li yàqu yëpp yaa ko yàq. Mënoo waaye bàyyiwoo, yaa yàq li yàqu yëpp. Lan moo tax yaa yàq li yàqu yëpp? Mooy yow sa dimension fi nga yem, li nga xam wala ka la xamal lim la xamal fa mu em, foofu ngeen bëgg a dajale mbir mi ne dañ ciy tënk jaam yi, te du sottee noonu. Xam nga lu tax? Huwa allazi anzala, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa uxaru mutashabihat. Aaya Yàlla yi bi mu wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu wàcc ci moom, dañ koo yëgal ne aaya yii day tegtale boo leen amee problème ngeen mën koo régler. Sequ dara ak baatin. Waaw, lu mën a xew ngeen régler ko ci. Waaye am na yeneen aaya yoo xam ne nag hunna umul kitaab, sababu nusulam du dara lu duhut Yàlla di wane boppam ci nekkam gi nga xam ne mosu fee ñàkk a nekk. Yàlla wane na boppam ci xam-xamam. Yàlla wane na boppam ci jëmmam. Yàlla tuddloo na ci turam, waaye ràññeeloo na nag ci meloom. Moo tax ma ne waa ji, Alquranul Karim, boo jëloon kër gi tey, wàccee camion, 1000 téere ne ci, nga ubbi saal, dugal 200 téere tëj, ubbi néeg, dugal 500 téere tëj, ba kër gi daj, te kër ga kenn defu fa lu baax, waxu fa lu baax, kër ga Alxuraan newu fa. Newu fa de. Alxuraan lan la? Xaaza xudan, mooy njub gi. Lazina kafaroo bi ayati rabbihim lakum azabun min rijzin alim.
Balaa rijzin alim di ñëw, day fekk nga weddi ko, waaye bala nga koy weddi nag, day fekk mu doon aaya Yàlla. Wa maa yajhadu bi ayatina illa kafirun, wa maa yajhadu bi ayatina illa zalimun. Seuls les mécréants renient les versets d'Allah, mais seuls les injustes renient les versets d'Allah. Ci njubadi ngay toog wala ci kufru, ci kéefar képp, doog dee wax ne lii Yàlla ko wax, waaye ñun gëmuñu ko nag. Te Cheikh Moussa dafa ne càmbar naa suma mbir mii ci Alxuraan ba mu nekk moom. Moo tax Sénégal nañ gëstu Cheikh Moussa, ndax jugement yi nag bëri na de, bëri na lool ci ay njumte. Léegi ñu ngi xool ci réseaux sociaux bi, benn soxna dafa ne dañ ko jox témoignage ci benn télé bu ñuy wax Dakar Buzz. Xam nga lim ci wax? Mu ne doomam bi mu am, mu ne dañ koo agressé, dóor ko ba mu faatu, gën ñàkk ba kanam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa bañ a nekk Yàlla Yàlla. Te ay réseaux sociaux ñoo koy jël di ko publier te amut. Yàlla Yàlla du assassin, du def katu lu bon, du def katu lu ñaaw. Ñoom sax xam nañ luy tasawuf sax. Tasawuf mooy ki nga xam ne dem na ba lépp lu sariya di def ci jaam mu nekk ci moom. Sariya li muy def ci jaam, julli li muy def, boo jullee ba pare li ngay am, boo xoolee ba pare taqwa bi ngay am, boo nattee asaka ba pare tab gi ngay am, boo ajee Màkka summeeku gi ngay summeeku ci say daraja, te xam ne Yàlla kenn la. Wallahukum illahun wahidun. Wahid gi mu daj ko, gëm ko. Boo dajale yépp jëm ci pays boo xam ne dangay jeex tak Afrique alayna sabran wa tawaffana muslimin. Ndekete muslim day na egg ci fanna. Ab yonent a ko doon ñaan, kon munta jaas. Ab yonent moo ko doon ñaan. Am na koo koy wax nag mu ne la yonent la, yow doo yonent. Nañ leen ci def ndànk. Ñaari cër la. Waaw, ndax in huwa illa wahyun yuuxa, kañ ko waxanteel ñoom ñaar la. Waaye nag fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika wal mu'minin wal mu'minat, biñ ko wax yonent bi, wal mu'minin wal mu'minat lañ leen defloo, lañ defloo Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu'minin ak mu'minat googu yonent lañ ñoom ñëpp, ci ñoom niñ koy déggee. Lan moo tax liñ defloo kii ñu defloo ko kee? Ah, jaamu Yàlla ñëpp la de. Ok. Te Yunusa, wa inna Yunusa la minal mursalin, yonent la, kenn du ko sikki sàkka. Waaye xam nga li ko Alxuraan waxal? Nee na ci jamono jim nekkee ci géej gi, biiru jën ba, nee na bu bokkuloon ci jaam ñi ñu tuddee musabbihin, ñi nga xam dañuy sabbal Yàlla, bu ci bokkutoon, xam nga liy xew? La laabisiina fi batnihi ilaa yawma yubxasuun. Bu wér. Nee na bu bokkuloon ci tuddukatu Yàlla yii, du génn ci biiru jën bi ba keroog ñuy fay mbindeef yi. Waaw, tudd Yàlla nag moom rek lañ ko defloo, defloo wuñ ko yeneen ñeneen ñi. Ah, kon bu ñu waxati ne yonent la nangam nangam, dafa am yuñ koy defloo, di ko defloo wàlle ñépp. Xam nga li tax? Soo yónnee ay yonent lañ koy jeexal na wax. Yonent bu ñu ko joxee yonent, yonent boobu bu koy indee ci jaam ñi doon ko jox, yor na ko, ñee yor ko. Mooy tawhidul ilahiyya. Te tawhid dañ koy dégg ngir mën koo am. Ndax afdalul ulum bil itlaaqi tawhidu rabbana alal ittifaq, wa baaduhum tafsirul quran suma qadisu qaalawul dayman. Tawhidul ilahiyya mooy li gën ci lépp, bépp xam-xam ci ginnaaw, ci kanamu lépp. Tafsir ci ginnaawam lay ñëw, wurud ci ginnaawam lay ñëw, bayaan ci ginnaawam lay ñëw, attal arabi ci ginnaawam lay ñëw, ak lu bokk ci mbir yooyale. Waaye tawhid googu mooy lan? Dollar bu mag boobu ñuy wax tawhid mooy lan? Ndax ci gàttal, suñ la doon wax tawhid ci gàttal, dañ la naan mooy wéetal Yàlla. Wéetal gi ngay wéetal sa boroom, wéetal gi ngay wéetal sa boroom ci jamono jooja. Ndax benn waay bi ma ko waxee, fi ma koy leeralee mooy Dañ ñoo laaj ndax yéen da ngeen di am ay waliw. Loolu rek pour bëgg a peeg góor Yàlla yi, ndax da ngeen di am ay waliw wala doon ko am. Waaye ñun bi ñu leen doon dañ leen ne nag ñun dañ koy am moom. Ñu ne loolu nu mu demee ak luy waliw? Waaw, loolu c'est simple. Wallahu waliyu lazina amanu yuxrijukum minal zulumaati ilal nuur. Allah est le protecteur de ceux qui ont la foi, il les fait sortir des ténèbres vers la lumière. Lu neex a dégg. Maanaam borom bi mooy waliw bi. Waaye déglu ne Allahu mooy waliw bi. Gannaaw Allahu mooy waliw bi nag, kon jaam bu ñuy tuddee ci yow waliw, xam nga lim doon? Mooy sa cër yi ak cëru Yàlla yi amatul différence. Ma ne ko bu leen ko jombale nit nag, bu leen ko jombale nit de. Ndax waliw benn waliw du waaji de, du waaji ba mu daj de. Waliw benn anecdote bu ndaw la ci waaji. Ñaata tur moo ñëw ci asmaal husna? Ñaata melo? Te mooy yi feeñ, ay junni na boo ngi fi. Te waliw benn mbir kese la ci. Xanaa buñ la jaxasee poussière bi lu bari nga weex. Nit ci Yàlla la jóge, jógewut feneen. Nga mën la laaj ndax kooku mën naa am cër waliw, te waliw nekk lu ndaw ci fi mu jóge, lu ndaw la ci. Moo tax ki dem ba toog ca yuxrijukum minal zulumaati ilal nuur bi aaya bi di def, moom daf koy def ni ko Cheikh Ibrahima Mbodj defalee gaa yi fi ne. Da leen jëlee ci lëndëm nga indi leen ci leer gi. Ki dox ci jaw abu tur ba nag ne ko mooy kii wàllaate aw yiw, point. Waaw, kii wàllaate aw yiw jeex na. Waaye ku ko gëmul, Cheikh Moussa nee na boo ko weddee foo mën a jëm sawara la. Lazina kafaroo ñëw, awliyaahumul taxut yuxrijunahum minal nuuri ilal zulumaat. Kenn mun leen tere génn ci leer yi jëm ci lëndëm yi, ndax bi ñuy ñëw ci leer lañu juddu. Mu ngi koy junj ci biir ci benn waay jum doon waxtaanal. Ki la yor xalaq melal la wa sawa di la màggal, yëgoo ca dara, aar la bi nga nekkee ci biir, ñuy lekk lu nekk, di naan lu nekk, lu kaane, lu forog, lu nangam, lu nangam, te dara jotu la. Ki la doon aar foofii ba nga génn ba dox lépp mu aar la ba nga toog fi nga toog, nga dem uti nag taxu loolu li mu wax ne taxut googu nag moom ngay uti ji mooy xërëm yi nag. Nga tàmbali di ko ut, di ko ut. Yow kay génn nga ci leer gi, yaa ngi ci lëndëm gi fi mu toll nii. Lii moo leer, lee leerul, lee leerul de. Li tax leerul mooy munul dem fen. Tekkil téere bi teg ko ne ko ñëwal nga xool ndax day ñëw. Du ñëw. Kaay ma yónni la, du dem, du dem de. Kon nag jamono loolu doonatut lu ñu war a retardé mbir mi. Ndax am ngeen wàlliw, ndax amoo leen ko, ndax da ngeen di jeex ci Yàlla wala doo leen jeex ci Yàlla, loolu du débat. Yàlla rek a fi nekk, bu ñu ci jeexul ci lu ñu jeex. Saayir bi rek, ku génn àdduna dañ naan nañ ko delloo boromam. Loolu wax. Te ñoom seen saayir rek lan wax. Ki la ne faafiro illallaahi, daw leen jëm ci Yàlla. Mos ngeen kuy dem bàyyi ay noppam, kuy dem bàyyi ay bëtam nag, dundam nag, kàddoom nag, jàppam nag, doxam nag, sa léppay dem laa lay wax nii. Te yëg xol gi sax day demaale, xam gi dem. Xam nga lu tax? Alxalbu kamaliki fi lahdaa yi ma yamil tamil mahtida. Xol bi mooy buuru cër yi, fu mu jublu ñëpp dañ fay jublu te duñ ci man dara. Moo tax Sëñ Bàmba ne wa aslixil xalba bila tatniisi xataa yura billahi za tatniisi. Éloigne ton cœur des ternissures jusqu'à qu'il soit en intimité avec Dieu. Mooy nga toog nii brut, amatul différence. Maanaam kon dimension bi Cheikh Moussa indi ci àdduna lañ leen bëgg a wax, ndax tuuma yi ci jublu dafa bëri te xamuñu ko. Nañ ko dégg benn yoon nag mu leer. Jullit xàqan la, taalibeeb Sëriñ Tuubaa, waaye nag li mu yor jagleelu ko kenn, bàyyi kenn. Loxoom ba fu nekk ci àdduna bi la wax. Yow del wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, gëm ko rek. Moo tax mu ne Laa ilaha illallah googu nag man moom laa woote, man Cheikh Moussa. Ku ko yokk yaa ko yokk, koo wàññi yaa ko wàññi. Waaye moom la woote. Nan la nit di wootee baatu tawhid? Afdalu ma qultu anna wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Yonent bi wax ko ne li gën ci lim daan wax mooy laa ilaha illallah. Jullit xaqantoog ne la laa ilaha illallah laa ñëw woo la pour ñu wax ko, nga naan kooku du jullit. Loolu noo ko mën a waxee? Maa nga dajeeg benn waay, waxanteeg moom ay wax ne voilà kii lim wax yàlla yàlla yi ci la nu nekk, nangam nangam, yàqu nanu, saltel nañu, nangam nañu, parce que tu te crois intellectuel civilisé. Yow loolu nga foog, comprendre goo sax enjeu wu adduna, que adduna bi du ay costume ak ay ordinateur ak ay table. Yow comprendre goo sax. Système d'investissement bi nga war a liggéey sax xamoo ko, parce que yow da ngay laal salaire, xamoo li xew. Léegi yow nga ne da ngay critiquer Cheikh Moussa. Am na ku may waxal mu ne Cheikh Moussa xam naa ko, romb naa ko xaw ma fan. Ma ne ko yow da ngaa dof. Cheikh Moussa gane àdduna 1900, génn àdduna 1994, ñëpp fekke ko. Képp kuy doomu Serigne Touba mu liggéeyal la ba làq ngërëm gi. Loolu bu doon taarix la, ñi ko war a taarix a ngi toog fi. Mais pour une preuve rek, boo demee daaru nga fekk xabroom nekk fa, ay njabootam ne fa, mu tërbiye ay jaam ñu waroon a foy ji, war a caaxe ni te xoolal maîtriser ni ñu koy defee nag. Ñoo xam ne bu desul woon lu dul fo, ñoo ko gën a maîtriser ci àdduna. Ñoo lem ba mu kii ñu toog te laa ilaaha illallaah nag, te fas yéene dox ci njub. Moo tax ma ne leen buñ laajati gaañi ñenn ñi nga xam ne gis nga ko dañoo sarsarale, lan moo tax doo leen julli? Bu ñu leen ko laajati, nañ leen di laaj lu tax doo leen sëlmal, nañ leen laaj loolu. Julli ci ko xam, borom baatin laa wax, bu xam julli xam na ne xar bi su ko defut du taxaw, daay dee. Nag bi su ko defut noona, picc bi su ko defut noona, jaan bi su ko defut noona, pays ci laaxoot ga ba ci naasoot gi, ku ko ci teggi wàcc. Kon xam nga ne mënoo koo ñàkk a def, parce que yow yëpp ci yow la dajante. Mënoo koo ñàkk a def, yaa ngi ci chaque jour. Nañ indi beneen, bu ñu indi loolu du dem. Bi ci topp mooy ñu ne da ngeen di jëfandikoo kulliya. Kulliya mooy lan? Yàlla moo nekk fépp, moom ngeen di wax. Yéen ñooñ tasawuf nag, li ngeen ci jublu mooy lépp lu bon ngeen mën koo jëfandikoo te naan yàlla la. Même bu fekkee ku ñuy fas soxna la sax, amoo leen ci kii ak kee, mbokk la ak kee, ñëpp ngeen di jël. Xoolal tuuma bu toll noonu, nga mën a jàkkaarloog ay jullit xaqan di leen ko wax, te kuñ ci tegoon ne la indi preuve tous doo ko indi dara, doo indi dara. Nga ne jaamukatu yàlla nga, foo jëm? Jaamukatu yàlla bu maanduwut fu mu jëm? Moo tax mu ngi bëgg a leer de. Moo tax Cheikh Moussa mënoo koo dingat ci benn anam, dafa set. Ku ma jox sa bopp, bàyyi mag sa bopp, ma yóbbu la ci yàlla. Xaa dégguñ loolu, ma yóbbu la ci yàlla. Sëriñ Bàmba ne ñëw leen, ma àggal leen ci yàlla. Ay na muridu laay ku na ma dem ñëwal. Bindkat yi bind ko, woykat yi woy ko. Waa ji ci yàlla la jëmal gaa yi. Seera Faal dafa ne man ki ma di seet ku daj yàlla la, ku yegg tey yeggale la, ku yor texeg mbindee fii la, waaju ko soobu daa di raw. Moom la Seera Faal wax. Kon moom am na ki muy seet ba xam ko. Moo tax waykat ba ne bon na nii Cheikh Ibra dem fekk sëriñ bi lem mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul bis ba nuy texe. Ana baatin boobu? Am na ñu fa fekk, am na lu ñu doon def, te kenn ku ne xam na ne jàng bokkoon na ci liñ daan def, julli bokkoon na ca, woor bokkoon na ca, dañ daan natt asaka, ñi yàlla mayoon doole ñu dem Màkka, gis nga ko noonu. Waa lan moo tax waykat bi wax loolu? Bon na nii Cheikh Ibra dem fekk sëriñ bi lem mbiram, te ba mu fay dem dañ koo yóbbu.
Mu tëdd guddi li saxaar ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Touré far jaar leeram nga woon koy pexe. Ba mu àndeek moom Maxtaar Touré nga yori joor yenn ko jëm Mbàkke Kajoor. Pour ma gàttal taarix bi, ci la dajeeg Cheikh Adama Gueye, mu sànni mbiram daal di ca ngoy. Mu won ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ bi naan ko foo fexe. Waaye bi mu ko waxee tegtal ya fa moom ba sëriñ bi won ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Ñiñ taalibe bi nag du def loolu. Ki ñu xam tey ñun royul Seex Rafal ci taalibe, laajul dara, buggul dara. Dafa am koo xam ne dafa toog ak sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Njaga Jóob lañ koy wax, moo ko nettali, maa ngi déglu. Mu ne dañoo toog ak moom, benn ndongo ñëw ne day nuyu sëriñ bi. Sëñ Njaga ngi toog, sëñ Modou Aminta moo toog ak Seex Rafal ci jamono jooja ci kaw suuf si. Gis nga ko ci saayiram, ci jëmmam ak ci baatinam sax, ndax li mu wax ku àggut doo xam. Mu ne ndongo li dey ko ne ko man dey dama bëgg a àgg ci Yàlla. Mu ne ko nga ni ndongo bi ne sëñ Modou Aminta Fall damaa bëgg a àgg ci Yàlla. Mu ne ko négal mu toog. Fekk ne ñii ñu ngi tàggoo di dem, ñoom sëñ Njaga yi di dem, mu fete su leen ne leen kaay ñëw leen, mën a goo leen dem. Ñu toog, mu ne leen déglu, dégg ngeen li kii wax? Ñu ne déet. Mu ne ndongo li waxaatal ci bu baax. Mu ne ko damaa bëgg a àgg ci Yàlla. Mu ne waaw këy, mooy wax de. Mu ne lii ndongo li laaj moo tax a jug yoonu murit, waaye kenn laajatu ko kenn, kenn laajatu ko kenn. Sëriñ niñ koy tànnee mooy lan? Jël sa portable, xool ki ëpp ay statut rek, ñëpp a ngi statut, ñëpp a ngi dugal ci groupe bi rek, ay nga ne aywa. Màggal jot nga dem dal fa tëdd, amul gisante, amul dara. Foo jëm? Xataa Sëriñ Tuubaa laa la wax, am na ku ñëw di jébbalu ci moom, xam nga li mu ko wax? Demal ci Sëriñ Modou Fall Faali Dieng, Balla Faali Dieng. Ok.
Daf ne ko defar taxoo la laaj.
Defar taxoo la laaj.
Te fi mu ne mënumaa taxoo kenn.
Mënumaa taxoo kenn ci jamono ji ku dul sama borom.
Demal ca Balla Faali Dieng, defar naa ko.
Demal ca Balla Faali Dieng, defar naa ko. Moo tax lu amul seede wóorut. Daf ko faa yebal. Yow nag tey utoo dara, soxlawoo dara, yal naa dee dee ci taalibe. Ay ca demal, dina leer, dee ci xool. Booy sàkku dara danga koy am bu wér ci saay rek, ci baatin nag. Moo tax loolu anecdote la woon buñ bëgg a leeral ci tënk googu mu leeree fa, ñu xam ne lii mbir la, mu ngi nii. Li tax nag jaam ñi war a xam Yàlla, li tax jaam bi munul ñàkk a xam Yàlla, mooy xam Yàlla mooy defar sa saayir yow ba pare defar sa baatin yow. Gëstu leen yëngatu yi fi ne, lépp lu ñuy séntu ci wàllu mbon mbon tey lañ ko gën a gis, te pourtant yëngatu yëngatu ci wàllu diine tey la gën a bëri. Fan la problème bi ne, fu feebar bi nekk? Moo tax Cheikh Moussa moo yëg paan bi, xam na fi paan bi ne. Fi paan bi nekk Cheikh Moussa xam na ko te wax na ko nag. Moo tax li waykat bi wax na ko gaa yi bàyyi xel, gumba njaacaar laa ngi te ngeen ni we dam, ku xamul laajul ko xam xaw maw la yam. Ci jamono jii Cheikh Moussa lay waxal, ndax moo lay expliquer li tax ngay jëriñoo sa bopp. Wa man tawassala bi waasidil wasala wa man tawassala bi aksidil fasala. Bés boo àndeek jaam boo xam ne yaakaar nga ko ci Yàlla te àggul ci Yàlla, yéen ñaar doo leen paase fi ngeen taxaw. Fi ngeen taxaw nag, boo fa taxawee am ngeen loo leen war a wax. Ci lan? Ci waajuram, ci dëkkam, ci ay alalam, ci ay mbiram. Ca ngeen di yem. Moo tax taalibe boo ci laaj ci sa sëriñ mu wax fii ba suba laa lay wax nii. Boo ko nee noo def ak Yàlla, mu ne la xamu ci dara, xamu ca dara. Te pas-pas bi fi mu toll nii day yaafusloo ay nit, ndax sëriñ diw am na ab xàll aljana, nga ne waaw kay, tëdd sa ventilateur, amul wird, amul tudd Yàlla, amul sikar, amul dara. Comme sëriñ bi am na fa xàll, xaaral ma jébalu ci moom te xaar xàll bi. Xam Loolu lu ko gën a doy waar amut. Waaw, moom ngay doon sax. Loolu dafa doy waar ci Sénégal. Ñuy jàpp jaam ñi, xoolal, teg leen ci télé yi, wax ne dañ leen di tuutal. Ana nuñ leen di tuutalee? Am na imaam yoo xam ne ci jamono ji ci Sénégal duñ génn seen koñ. Lan moo tax? Benn tunkara lañ toogal, wax aaya, mu neen aaya bi fu mu nekk ci alxuraan, ñu sëgg. Wala ñu naan suuratu nangam, mu ne déedéet, du foofu. Mu ne suuratu nangam aaya 15 verset 2, mu ne déedéet, du foofa. Ba saa waay gàkk. Mu ne ko daa toogagul ñi mu war a toogal rek, te bi mu toogee ki mu war a toogal gis na li xew. Waaw, Mawlaana Sang ñaan suñu waa ji, yal na Yàlla fay. Barki Allah. Ma ne na ko ñooñu xamal ne moom su xamoon tarafatal ay ni ci mbir moomu, du laaj gaañi lan moo tax verset bi 15 12, waxal aaya bi 4 la nekk wala 15 la ne, loolu dootu ko laajati. Lan moo tax wàccaale wut? Booy laaj ni ci alxuraan, da nga koy wax lu nekk ci alxuraan. Li muy laaj bokku ci, bokku ci de. Moom su ci xamoon dara du ko laaj jaam, ndax alquran loolu wàccaale wu ci. 15 beeg 12 bi ñëwaale wut, ñoo ko ci dugal. Waaw, li wàcc mooy njub gi, xam gi, leer gi. Afa man saraxa Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbihim wa waylun lil aasiyati qulub min zikrillahi. Moo tax Yàlla ku dégg la, dafa ne l'islam gii balaa nga ci am tarafatal ay ni di ci dugg, day xar sa dënn bi def ci leer. Mu lay moolu nag di lay yëgal liy def leer gi ci sa dënn googu. Mu ne toskare ñeel na ki nga xam ne xol bi dëgër na ba du tudd Yàlla. Waylun lil aasiyati qulub min zikrillahi. Innama muminina allazina iza zukira Allahu wajalat qulubuhum. Les vrais croyants sont ceux les cœurs frémissent quand on mentionne Allah. Nee na ñi gëm Yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne seen xol day sedd guy bu ñuy tudd Yàlla. Afdalu zikri laa ilaha illallah. Moo tax sëñ Bamba ne fa awa dawaama zikri fa huwa akbaru min kulli makana al muridu yuxsiru. Coow li bëri, mu ne qad qultu salika bilaay saari wala ubali bi saw inkaari. Maa wax loolu waaye faalewu ma ko ma weddi ci loolu nag, ndax boo ko toppee sax day gudd. Waaye moom dem na ba di ñaan bokk ci mbooloo mi koy tudd moom. Ja'alana Allahu min alladina daamu bi fikratin alayhi ayna. Dem na ba di ko ñaan. Nga ne déedéet, kurusi tudd Yàlla, laa ilaha illallah, déedéet. Déglul ku bëgg a weddi nag ci benn anam bi moom, ñun xooluñ loolu. Beneen wet gi mooy lan? Yéen neexoo leen ñu, li ngeen di wax neexunu, gëmuñ leen. Kum neex moom defal lool. Waaye nag ki nga xam ne dafa bëgg mu leer ne li ngeen di wax lan mooy dalilam, na ñëw. Waaye nag bu ñu laaj dalil ci ku dut ki ko war a laaj de. Dafa am ku ma waxanteel, mu ne ma tasawuf bi nangam nangam, ndax ibnu diw dafa mos wax diw. Ma ne ko ñun ko xamuñ ko de, xamuñu ko. Ibnu diw la mu wax loolu moom la concerné. Ñun li ñu xam a ngi nii, boo ñu ko laajee ñu wax ci kese. Beneen waay wax ne léeg-léeg am koo xam ne day war a wax, mu ngi mel ni nga war a wax ne iza sa'alaqa ibad, ni ngay waxee mbir mi noonu. Mu ne léeg-léeg am na ñoo xam ne duñ ko wax. Waa kay, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mu ne am na ñoo xam ne xarib la ñuy wax. Léegi ma ne ko dama la ciy wax lu ndaw rek pour nga mën a pour ñi mën a noppal ko benn yoon. Ma ne ko xalaqa wa sawwa, ku ko yor bind ak melal? Mu ne ma Yàlla. Ma ne ko hakasa, gannaaw Yàlla subhaanahu wa taala moo yor bind ak melal. Mu ne ma waaw. Ma ne ko séeréer melo la? Mu ne ma waaw, melo la de. Ma ne koo bind? Mu ne ma Yàlla. Ma ne ko pël nag? Mu ne ma waaw. Ma ne joola? Waaw. Mandeng ba ma lim yu bëri, mu ne ma waaw. Ma ne ko Yàlla leen bind, melal leen, tayuñu ko, tayuñu ko de. Ma ne ko sama benn paa day wax ne pël yi boo leen daan wax ne ci jamono waxal xottu saaku, duñ ko mën a wax, dañuy wax kottu saaku, mënuñu ko, bokkul ci seen langage. Comme bokkul ci seen mbir nag, buñ leen sonal ci loolu, duñ ko wax.
Bindee wuñ leen ko. Ma ne alxuraan kan moo ko wàccee? Mu ne Yàlla. Ma ne ko kan moo ko jàngaloo jullit ñi? Mu ne ma ndigal la de, dañ ko war a jàng, war koo xam, ndax ki gën ci yéen mooy ki ko jàng di ko jàngale. Ma ne ko waaw, léegi kii bind, kii melal ko, wàccee lii ne moom na ko jàng, ah fu problème bi ne? Mu ne ko noppalu ko leen, ndax kii meloo Yàlla, melo bi mu yor Yàlla ko ko jox, bind ko, wàcce alquran ne ko jàng ko, te xam na li muy wax, xam na ni mu koy waxee. Ndax doo noppalu yow? Noppalul benn yoon. Aaya Yàlla du dam mukk. Aaya nu muy damee? Téere ya buñ leen dajaloon sàkkal leen pexe, alquran du dem. Xam ngeen li tax? Alquran mën nga koo def te doo ko jàng, mën nga koo def te doo ko jàng de. Léeg-léeg waaye toog benn bërëb di def benn mbir, di def benn mbir, di def benn mbir, ba jékki saay rek sëñ Mamor ñëw ne ko yow li ngay def nii, maa xam nga ne wax nañ ko ci alxuraan? Mu ne ah, ñoo ko wax na ko de, wax na ko ci biir, mu ngi ci téere bi. Mu ne fu mu ko wax? Mu indi aaya teg. Mu ne loolu de maa ngi koy doog a xam. Moom fu mu xamee alxuraan ba di ko def? Fan la ko xamee ba di ko def? Kon nit dina jëf alxuraan te du liir benn araf. Loolu tamit nit ñi war nañ koo xam. Ma tajeeg benn ibaadu comme daanaka diingat dafa bëri ci seen wàll. Gorojuluma kenn, dañ tase rek, foo dem rek am na ñi, am na ñee. Biñ tasee comme ñoom dañ soxla loolu, ma ne ko mu may gëstu di ma gëstu ba si yàgg, ma ne xaaral ma am nu ma def ak moom rek. Ma ne ko dama gis benn aaya alxuraan. Mu ne ma ban aaya? Ma ne ko gis naa aaya boo xam ne dafa wax ne boo dox ba gis birig, birig nii ci yoon bi, aaya ba gis birig da nga dindi birig bi ci yoon bi. Boo ko njëkkee gis, njëkkante ko nga dindi ko, après nga wéy. Mu ne ma li nga aaya la. Ma ne ko aaya la de, te man xam naa li ma xam moom, hadis bi mu sukkandiku moom man gis naa ko ba pare, te xam naa ci fi ñu ko bind it tamit. Ma ne ko aaya la, te xam naa ci hadis bi bi mu ne. Ma ne ko loolu, mu ne ma ne ko aaya la Quran. Mu ne yéen nag li ñu doon wax yëpp maa ngi koy doon gëm tey. Mu ne lii nga wax nii nga ne aaya la. Mu ne waaw. Mu ne xam naa ne sax moom ay di nga ko indi ak doo ko indi, xam naa ne doo ko indi, parce que yéen wax yim ciy wax yëpp ba wax ba dal ba wër. Ma ne ko da ngay def tekk nag déglu bii nag, su la leeree xamal ne am na junni yu la leeragut nag, nga dem tarbiye ji. Mu ne waaw. Ma ne aywa. Ma ne ko jàngoo fastabi'u bi xayrati ayna ma takunu, Yàlla waxu ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu tekki? Rivaliser dans les bonnes œuvres, njëkkante leen ci def lu baax. Ma ne ko ma gis fii birig léegi, njëkkante ko dindi ko balaa keneen di ko gis, loolu baaxut. Wa amrin bi ma'rufin sadaqatan wa nahyin an munkarin sadaqatan. Mu ne ma waaw, njëkkante ko def ko ne baax na. Ma ne ko comme baax la rek, Yàlla ne nañ na njëkkante lu baax, aayaam a ngi noonu, loo ci man. Gis nga mbir mi soriwut. Moo tax maarifa Cheikh Moussa nee na ku la ci yeey rek daf la ko gën a dégg. Waaye ñu woo la ci barab yi kekkantoo la taalibe Cheikh Moussa, kekkantoo la ci xam-xam. Nañu xoolaat suñu bopp kon. Maanaam yow yaa tiim mbir mi nii, yaa mën a wax ne lii la wala la. Te débat Sénégal ci Cheikh Moussa lay leere pour Sénégal yëpp xam ko tey, te bañ a topp ay rumeur. Benn waaju nekk ci benn ruq def benn mbir nga naan Yàlla Yàlla yi, loolu na arrêté. Rajo bu mu neex, télé bu mu neex nga xëy ne Yàlla Yàlla yi nangam, Yàlla Yàlla yi nangam. Loolu dafa war a dakk, dafa war a jeex takk, parce que ñi ñuy waxal ëppuñ leen ci benn côté, amu ci benn côté buñ leen ëpp, amul. Du ci droit yi, du ci xam-xam yi, du ci njàng yi, du ci benn anam laa lay wax. Kon dañoo war a dal def teg lu ñuy wax ci wàllu Yàlla Yàlla waa kër Cheikh Moussa Cissé njam borom Daaru radiyallahu anhu, mu leer leen nañ. Waaye journaliste boo xam ne moom qualifié wut sax, moom li muy wut mooy opinion publique boo xam ne ay commentaires yu bari, ba tax ngay kekkantoo loo xam ne xamoo la ko waral. Sa waay ki nga xam ne dafa ñëw ngir délivrer la, yow mi nga xam ne yaa nekk di liggéey ci anam booba noonu, soxla ay vie wala soxla ay nangam, nga ne Cheikh Moussa ngay waxal, acca nañ dem, dinañ ko xam ci nii mbaa ci naa. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Ndax ki yor dëgg ci jamono alxaq Laa talbisul xaqa bil baatili wa tatumul xaqa wa antum taalamun. N'habillez pas le vrai par le faux alors que vous êtes parfaitement informé. Bu leen jël ay neen di ko solal mbubbum dëgg te fekk xam ngeen dëgg ji lim doon. Sénégal li fi nekk ñun xam nañ ko. Dëgg ji mooy loo gis topp ci, loo gis foog ne moom la, aywa may nangam may nangam te àggale woo jàmm ci Yàlla. Bu ko defee benn waay toog fële sol mbiru naaram ñëw toog ne la yéen Sénégal amoo leen lislaam, da ngeen di bokkaale Yàlla. Waaw, ñaata murit ñoo nekk di waxante lu ñaaw ci biir internet yi, di xuloo gaañ yi, te problème yi ñu war koo régler ci 5 minutes. Nañ teg seen kàngam bi wax ne yoon woowu amuñu tawhid, wala yoon boobu dañuy bokkaale Yàlla. Yi ñuy wax noonu fu nu ko teg, nañ indi lay yi ñu qualifié Cheikh Moussa mu ñëw toog, parce que moom rek a ko mën a leeral képp. Ndax boo ne ci tasawuf nga nekk, yu bëri da nga koy wax, yu bëri da nga koy def, te boo amul xam-xam bi Cheikh Moussa yor muy baatin bii, doo ci wax dara, doo ci lay lem, munoo layal gaa yi fi jaar li nu wax ak li nu def. Moo tax am na koo xam ne nee na tasawuf boo ci defee 5 minutes mooy yow yaa gën a kaang ci dof yi 5 minutes. Mais am na téere yu koy jàngale. Am na koo xam ne boo ko ne yonent bi sahaaba yii ci tasawuf la leen yar, pistolet lay jël ray la saay ratan, parce que yow xamoo fi débat bi tollu de. Dafa am lii problème mu àdduna yépp la. Ñu toog teg leen ni leen seen tasawuf fii, wax leen ñu cëslaayam ci lislaam fan la ne, foo leen soqee ko, parce que ñun xamuñu woon loolu. Yonent bi li mu wax diine bi mat na, lii la waxoon ak lii ak lii ak nangam, yéen tax ngeen xëy di def nangam. An ta'budullaha moo tax al ihsan bi tasawuf nañ xam ñun suñ xam nga loo xam cosaan bi day neex. Al ihsan bi tasawuf, waaw. An ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu wa innahu yaraka. Sooy jaamu Yàlla na nga mel ni kuy gis Yàlla, soo ko mënut nga xam ne Yàlla mu ngi lay gis. Léegi ci distance bi ngay jógee yow distance la, parce que am na distance bu fa ne, soo ko mënul rek am na distance. Kon yow ci jamono jooju dañ lay toxuloo ci sa biir bopp di la jëmloo ci Yàlla, parce que soo ko mënul Yàlla moom mën na ko, mu ngi koy def. Kon puus nañ la ci nga jëm ci mën-mënu mën ko. Waaye nag jóge ci sa bopp ci ñàkk mën googu jëm ci mënug Yàlla gi, day fekk yow mënoo dara, laa xawla wala quwwata, mosoo mën dara. Dafa am koy ñoddi bam yeewu ci yow, donte mu ngi ci woon yow ci yow ba pare, mu ngi ci yow ba pare, mais da nga koy yee ci yow. Loolu moo taxoon ngeen gis wax yu rëy yi góor Yàlla yi daan wax nan dëgg jaa ngi nii ci sama manto bi, may nangam, tudd naa sama sell gi, waxuñu seen bopp. Moo tax waykat bi ne ku gis boroomam dootul gis boppam, te moo na dootul gis moroomam, te dootul gis dara ka wax waxi larax. Mu ngi nii, maamam moo ko daan wax, dootul gis dara ki wax waxi larax. Enseignement moo du noonu moo ko wax. Beneen waykat bi ne ku Yàlla woon boppam mu gis, ku mu yiir boppam du gis, ñii di ko gis ñi duñ ko gis mooy ña ko réer rek ña ko xam. Sëriñ Tuuba bind ci Munaawiru Sudur ne fa kullu man raa si wallahi ahad fi ayin fa in fa huwa murtadun jihad. Si tu perçois une chose au-delà de cette chose-là autre que Dieu, tu es un apostat rebelle. Ku xool dara ba mu jeex gisoo kenn ki, génn nga diine ki. Waaye fa kullu man raa, képp ku koy gis fi kulli layat ci bépp mbir, jaddalahu minhu bi afdali ayat, da ngay am gën gi may. Boo demee ci wakkaana xaqan mu ne baara anni bi ay bi nafsi bin nabi salaalihi bi salaamin mutni bi, jagleel ko yonent bi aw ñaan la. Waaye huwa allazi lam ara xayrahu wala arahu fi ina adda wana wala. Moom amul dara lu muy xool di ci gis leneen mbaa mu ko cay jéem a gis nag lu dul Yàlla. Cheikh Moussa ne moom laay wane ci turam, ci jëmmam, ci meloom, ci maqaamam. Xanaa lu nit gàtt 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 xam nga ne yaa Allah dañ koy wax, turu Yàlla la. Xanaa lu nit gàtt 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 xel xam nga ne melo yi fi nekk nii, melo yi fi nekk yépp, boo amee conscience nga xam ne kenn mosu fee nekk lu dul Yàlla. Kon melo yi fi nekk dafa am lu nekk ci lu muy dellu rek. Kanzu bu toj dem ci beneen kanzu, kanzu bu toj dem ci beneen kanzu. Lii ngeen gis nii mu def ndox mi, suñ ko tegoon ci naaj bi fii bàyyi ko fi ay fan yu bari, da ngay ñëw fekk bleu bii couleur bi nekk blanc, te doo xam ko yóbbu bleu bi, doo xam fu mu jógee. Gis.
Gis ngeen lu mu mënti doon, bu ci naaj bi jëlee, ngelaw bi jël ci, ngelaw bu sedd bi jël, ngelaw bu tàng bi jël, suuf bi jël, suuf bi jël, tooyaay bi jël, nga gis muy dégradé rek, dégradé. Day jeg saa nekk fënnax, tas, duggaat ci suuf si, dugga génnaat ci kën su boobu, yéegaat, duggaat feneen. Moo tax ñiy doxal science, lii mooy seen ndeyu xam-xam bi. Lii mooy seen ndeyu xam-xam bi. Ci la ñuy créer seen réseau yi, réseau bi ci kaw plaque yi, stratosphère, jëm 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 jëm. Xam-xamu Cheikh Moussa la. Moo xam ne mbir mi ba mu jeex tak tak tak. Barki borom Daaru Mos. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di siyaare ñëpp, di jégalu ñëpp, di wax jërëjëfe Mawlana Sang ñaan. Mosuñ xam dara lu dul kàddoom rek mooy ballaat. Kon nag ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Mbodj bu baax, di ñaanal Yàlla jëmm ji nga xam ne moo taxawal mbir mi, nga xam ne Yàlla kese la ci jublu, Yàlla defal ko ci lu fawqa njortam fileeg déwén, ndax ku baax la, waaye sëriñam yi ñu baax lañ. Lépp lu ñuy wër ci jullit dañ koy fekk ci ñoom. Mbaa yéen a ngi berndeel gan yi. Cheikh Ibra, sa yóbbante yëpp mu ngi agsi ci ñun. Foo mën a nekk mu ngi lay gëstu ci pas-pas bu rafet. Ñooñu seen fi ñu toll ci yërmandeeg ci mbaax, ñooñu nu ñuy defee leneen. Kon na gaa yi gëstu loolu te xam loolu. Ñu ngi siyaar ñëpp, di jéggalu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.